Salaatul xaajati, da nga amee ay xaajo mu tere la nelaw, moo xam xaajo ya da ngay def examen bëgg at mi la, moo xam xaajo ya ndeysaanam da nga am gétt ak nag gu réer la nga bëgg mu feeñ, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am jëkkër, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am soxna, moo xam xaajo ya da nga amee doom bëgg ña am liggéey, moo xam aajo ya da ngaa ñëw bitim réew amoo foo liggéeyee, wala fa nga doon liggéeyee ñu dàq la fa, wala sax da ngaa bëgg fu gën a kawe foofa nga nekk. Yooyu yëpp ay xaajo la. Xaajo dafa bëri ba tax na doomu aadama kenn du ko xeebal xaajoom. Koo xeebal soxlaam rek rey nga ko. Nit ki kenn du ko xeebal soxlaam, soxla du tuuti ci boromam. Lu la nit ki wax ci soxla, loo ca man jàppale ko ca, boo ca mënut dara nga ñaanal ko Yàlla, te ñaan Yàlla sax jàppale nit la ci soxla. Kon daal lépp luy sa xeeti xaajo rek yaa xam. Am na koo xam ne xaajoom tey ma ngi ca kaso ga, xaajoom lépp mooy na génn rek. Am na koo xam ne dafa feebar, xaajoom yëpp mooy na wér. Am na koo xam ne xaajoom lépp tey dafa ñàkk, dafa bëgg a xoomal. Am na koo xam ne xaajoom góor ak seen si njabar la, waaye bëgg naa am ñaar, wala góor ak ñaari soxna la, bëgg naa am ñett. Am na koo xam ne xaajoom mooy tool yu mu bayee. Am na koo xam ne aajoom mooy jiw. Am na koo xam ne aajoom mooy matériel. Am na koo xam ne aajoom mooy daamaar ci oto yi wala ci jakarta yi. Am na koo xam ne aajoom nañ ko embauché rek la bëgg. Am na koo xam ne aajoom marché ambulant la, moom la bëgg a dugg nii. Am na koo xam ne ambulant na ba bëggatu ca dara, ma ngay wër di jaay, mais lim bëgg mooy mu toog ñu koy wër muy jaay. Aajo yi yëpp nag yonentu wax na ca, joxe na solution bi. Kon aajo yi dafa bëri te wuutee. Noonu aajo yi bëri te wuutee tamit, ni la julleeg fajug aajo bëri te wuutee. Ay riwaayaat yu bëree bëri ñoo ca wàcc. Xam na ci riwaaya boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko jëlee ci yonentu ba sallallahu alayhi wa sallama, mu ne 12 rakkaa lay doon, moom ngay julli ci guddi mbaa ci bëccëg. Ñaari rakkaa yoo am nga taaya, kon da nga yëg ne juróom benni sëlmal lay doon. Boo amee ñaari rakkaa taaya sëlmal, amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal, amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal, ba mu mat juróom benn yoon. Su paree nag ba juróom benn yoon yi mat na, léegi nag nga bàkk Yàlla, tagg ko. Tagg Yàlla mooy laa ilaha illallah. Su paree nga julli ci yonantu bi, julli goo man yaa xam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim cala. Fekk nag da ngay bàkk Yàlla ak di julli ci yonantu bi, yow mii yaa ngi sujjoot. Sëlmal nga ba pare, mais da ngay root nga sujjoot. Boo sujjootee tudd laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wala geneen salaatu goo man yaa xam. Su ko defee nag yaa ngi sujjoot, nga jàng Fatiha juróom-ñaari yoon, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Su paree nga jàng ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon. Bu paree nga door a wax nag laa ilaha illa allahu wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yomb na lool, 10 yoon rek nga koy wax. Su paree nga ne allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al a'zami wa jiddika al a'la wa kalimatika tammati. Lii de ngay wax nag moom benn yoon rek. Su paree nga tàllal say loxo, nga yëkkati sa bopp nag ba pare ñaan sa aajo, li nga bëgg lépp nga ñaan ko. Boo ko waxee ba pare nag door a sëlmal. Kon lii mooy salaatul xaaja. Lii benn riwaaya la ci. Riwaaya bi Ibnu Mas'ud wax daal, 12 rakka ngay julli ba pare, moo xam guddi wala bëccëg, loo ca jàng yaa xam, Fatiha ak saar woo mokkal, waaye ñaari rakka yoo am rek sëlmalal ba mat juróom benni sëlmal. Su paree nga root sujjóot, sëlmal nga ba pare mais da ngay sujjóot, nga bàkk Yàlla laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah benn yoon, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, wala boo man benn yoon. Fatiha juróom-ñaari yoon, ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon, laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 yoon. Su paree nag nga door a wax ñaan gii: allahumma inni as'aluka bi maqaidi issi, bu ko defee, min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al azami wa jiddika al a'la wa kalimatika taamati. Lii ngay wax benn yoon. Su ko defee ñaan sa aajo, fekk yaa nga sujjoot. Boo ñaanee li nga bëgg lépp ak langue woo ko mënee, yaa xam, Yàlla dégg na langue yépp. Julleetoo si sujjoot gi la. Boo ko ñaanee wolof baax na, soo ko ñaanee ci français baax na, boo ko ñaanee ci anglais baax na. Fekk yaa ngi ko sujjoot ba gannaaw bi nga waxee li pare, nga ñaan li nga bëgg lépp. Su paree nag nga door a siggi nag, daal di sëlmal ci sa wàllu ndeyjoor, sëlmal ci sa wàllu càmmooy. Keroog ba ko yonent bi waxalee Ibnu Mas'ud ak ña ko fekkee woon ci saxaaba ya, dafa ne leen: "Hee, bu leen ko waxal ñëpp de, bu leen ko waxal ñu dese ñi, moykatu Yàlla yi, bu leen ko wax, ndax lii ku ko ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko, te ku bon bu ko amee rek mën na cee yàq àdduna, mën na cee tukkal àdduna." Moo tax mu ne ko bu leen ko wax ñëpp. Wala tuallimuha sufahaa fa innahum yad'uuna biha fa yustajaabu lahum. Loolu la yonent bi waxoon keroog. Kon xam na ci yenn xam-xam yoo xam ne kenn du ko waxal ñëpp. Ñi ko xeeyoo rek lañ ko war a jox, ñi ko xeeyoowut kenn du ko ca jël. Waaye xam-xam nag boo ko waxee ci biir ñi ko xeeyoo ak ñi ko xeeyoowut ñëpp, suñ demee defi ko ñoom ñaar, ala kulli haal, ña ko xeeyoo buñ ko defee lañ ca bëgg dañ ko xam, ña ko xeeyoowut buñ ko jëlee tamit duñ ca jëlee dara. Kon lii mooy hadis bu njëkk bi ci riwaaya bu njëkk bi, Ibnu Mas'ud a ko andi, wér na, boo ko jullee baax na. Julli nga daal 12 rakka, juróom benni sëlmal, nga root sujjóot, bàkk Yàlla, julli ci yonantu benn yoon. Bu ko defee tamit jàng Fatiha juróom-ñaari yoon, jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon, jàng ñaan googu ma waxoon la, laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, 10 yoon. Door a def ñaan googu ma waxoon la nag benn yoon. Su ko defee nga root sujjóot, ñaan sa soxla ni nga bëgg lépp. Boo bëggee examen, boo bëggee soxna, boo bëggee tukki, boo bëggee liggéey, boo bëggee ubbeeku, boo bëggee fan wu gudd, boo bëggee wér, boo bëggee jàmm, boo bëggee sutura, boo bëggee ñu nomee la ca place ba, boo bëggee jege ko kilifa goo bëgg mu jege ko, yaa xam. Su ko defee ñaanal. Boo bëggee dàq saytaane, boo bëggee dàq yàqkat yeeg rambaajkat yeeg jaxasekat yi, boo bëggee ñu dàq la ci sa place, nga ñaan li nga ko bëggee, yaa xam. Su paree nga siggi, bu ko defee nag sëlmal, amut taaya, sa ndeyjoor, nga sëlmalaat sa càmmooy, jug dem, xam ne Yàlla dana faj sa soxla insha Allahu bi hawlillahi wa quwwati. Beneen riwaaya ba, Abdullah ibnu Ubay, Abdullah ibnu Abi Awfa moo ko indi. Abdullah ibnu Abi Awfa moo ne képp koo xam ne am nga xaajo mu jaaxal la lu mën a doon, moo xam xaajo ja ci Yàlla rek la ne, wala xaajo ja Yàlla xam na kum ko jox ba pare, dafa ne ko joxeel ma kooko téye ko. Parce que léeg-léeg am na xaajo joo xam ne Yàlla wàccee gut ko, nga bëgg a ñaan mu wàcc. Nga bëgg fii ne damaa bëgg a yore naa tool, mais damaa bëgg mu taw. Taw koo koy laaj, Yàlla wàccee gut ko, ñaan ko ko demeet. Xam na nag xaajo joo xam ne Yàlla wàccee na ko ba pare jox ko nit ne ko demal nga séddale, kooku bëgg koo téye. Kooku mooy xaajo joo xam ne nga ko am sa moromam nit. Yonentu nee nag ku mu ci ñaari xaajo yi, moo xam li Yàlla wàccee gut la mbaa lim wàccee wax ne nañ ko séddale, gaa yi téye ko, jàppal rek yow, bu sa yoon nekk, jullil. Boo paree jàppal njàppalu sell, nga julli ñaari rakkaa rek kese. Soo paree nga tagg Yàlla ci laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah. Bu paree nga julli si yonentu bi benn yoon. Su paree nag nga wax ne laa ilaha illallahu alxalimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ithmin. Laa tada' li dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajtahu, wala haajatan hiya laka ridan illa qadaytaha, yaa arhamar rahimin. Lii rek ngay wax moom, xamut sujjóot, julli ñaar rakkaa rek, Fatiha ak saar woo mokkal. Soo paree nga tagg Yàlla, bàkk ko, julli ci yonantu bi benn yoon, wax lii ma wax wenn yoon, ñaan sa soxla, jug dem. Soo mënul ñaan gi tamit nag, nga bàkk Yàlla rek: yow Yàlla, yaay ku tedd ku wéet ki, yaay ku lewet ku tedd ki, yaay ki nga xam ne nii tudd naa sa sell gi, maa ngi lay tagg di la ñaan. Bu ko defee nga wax sa soxla rek, nga jug dem. Boo defee Yàlla dana faj sa soxla insha Allahu rabbi. Bii nag mooy ñaari riwaaya ba.
Moo gën a yomb bi ma la njëkkoon a jox. Ba tey ci salaatul xaaja am na ci beneen riwaay boo xam ne Ibnu Abbas a ko andi. Moo ne mu ne Ibnu Abbas nee na maa dégg yonantu bi mu ne Jibril ñëwal na ma indil ma ay ñaan, ne ma yow yonantu, su fekkee ne dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiri àdduna yi, hee na nga leen jiital nga laaj sa xaajo. Mu ne ko lan la? Mu ne ko da ngay wax ne yaa badia samawati wal ard, yaa zal jalali wal ikram, yaa sariqal mustasriqin, yaa xiyaasal mustaxifin, yaa kaashifa suu, yaa arhama rahimin, yaa mujiba daawat al mudtarin,